Ñun suñ mbir la. Ku ci ne defe na ne fa nga ne ña fa nekk dong na ci dara, ñeneen ña fuñ mën a nekkuñ ci dara. Waaw, dañuy woote rek waaye nekkuñ ci dara. Loolu nag wax dëgg Yàlla du lu xel mën a nangu, du lu xel mën a nangu. Maa nga ca. Kon Sëñ Tuubaa daal mu woote mooy ñi gëm Yàlla ñëpp ay mbokk lañ. Waaw, ixwatul iman, ñun ay mbokk lañ ci gëm Yàlla. Mbokk nag mbokk rekk la. Waaw, nañ yéeneente jàmm, nan fonkante, nanuy waxante lu baax, nanuy dimbalante, nanuy jàppalante ci biir gëm gi Yàlla. Yàlla moom nga xam ne du jeexle, Yàlla moom nga xam ne moom mi sàkkub jaamam cëral ko, moom dong nga xam cërub jaam boobu nu mu toll. Leneen lu ca waaye wax dangaa bëgg dugg ci mbir yu sa yoon nekkul. 20eelu woy bi ak juróom-ñeent, Sëñ Tuubaa nee na: Muhammadul Amin, istaxni, istaxni billahi alkarimi almughni, fa xayruhu fi abadin laa yughni. Gis nga Yàlla rek. Nee na ko: yaa Muhammadul Amin, na nga doyloo Yàlla mu tedd mi nga xam ne du jeexal. Ku dul Yàlla, nee na ku dul Yàlla, laa yughni fi abadin. Mais ne ku dul Yàlla mënulaa jox ci dara ba nga doyal. Xañ na mën na laa tuuf, waaye mënulaa jox mukk ba nga doyal. Istaxni, istaxni billahi alkarimi almughni. Nee na Yàlla moo tedd, Yàlla moo woomal, ku dul moom mënulaa jox ba nga doyal, mënula mënta faj sa aajo. Loolu la Alxuraan wax, loolu la yonente bi wax, mbooleem ñiy waxal Yàlla loolu lañ wax. Kon looluy dëgg, kon looluy dëgg. Dëgg gi nag boo ko xasee xam, waratoo déglu beneen wax bu wuuteeg moom, bu wuuteeg moom teg ko fee ni tege. Tub, tub min jaliyi shirki. Maa ngay woy fanweereelu tomb bi. Tub min jaliyi shirki wal xafiyi ila al xabiiri al aalimi al aliyi. Mu ne ko nit ki nag ak dundam day faral di am ay fagg-fagg, ay taq-taq, ay tilim-tilim, maanaam ay bàkkaar ci waxin bu gën a leer. Nit ci dundam day faral di toggooy bàkkaar. Bàkkaar yooyu mën na laa jóge fu ne, mën na laa jóge ci wax, mën na laa jóge ci ay jëf, mën na laa jóge sax ci yenn xalaat yi. Sëñ Tuubaa nag mi ngi lay dimbale ci bàkkaar yooyu, noo mucce ci ñoom. Mu noo ciy mucce? Nee la da ngay dellu ci Yàlla mu màgg mi rek. Waaw, lu jëm ci wàllu bokkaale daal, ga ca feeñ ak ga ca nëbbu, nee na yow tuub ko. Tuub min xafiyi shirki, min jaliyi shirki wal xafiyi. Bokkaale gu fis ga, bokkaale gu feeñ ga ak bokkaale gu nëbbu ga yépp yemale leen. Tuub ko. Yàlla kenn waru ko bokkaale, kenn warta bokkaale Yàlla. Tuub ko. Nee na dee ko tuub, dee ko tuub foo toll. Waaw, tuub ko jëm ci Yàlla mi nga xam ne moo xam te it moo màgg. Mbokk yi, wax yi macha allahu, li ma waxoon, boo ci xasee sëgg di wax, daanaka wax la nga diggee woon sax dootoo ko man. Fi ñu ne newoon naa ba 11 heures ñu ubbi antenne bi pour ñu bëgg a dugg, am possibilité, am jàppandal ak mën a dugg, waaye 11 heures tegal na 5 minute te yëguma ko. 10 heures laa tàmbali woon. Waaw, kon man nañoo daal di jàpp ne kon waxtu wañ waxoon ne ci la ñuy ubbi antenne bi jot na. Kon sëñ Abdoulaye Samb, jëwriñ mi ne ci cabine technique bi, macha allah, ku ñëw mën na laa ubbil nga dugg. Bu ko defee, boo bëggee intervenir ci wax ji wala nga am laaj booy laaj, fa ahlan wa sahlan. Serveur vocal bi ngeen di jaare mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Foo mën a nekk ci rajo yi di fa déglu, boo bëggee woote da nga ñëw ci directu jant bi ci Touba, 88 628 13 37. Kon fanweereel ba mooy tub min jaliyi shirki wal xafiyi ila al xabiiri al aalimi al aliyi. Fanweereel ba ak benn mooy xafil jalil al qaadir al muqtadira wali ridaahu yaa habi bibtadira. Nee na na nga ragal Yàlla, Yàlla mi am kàttan, Yàlla mi joxe kàttan, na nga ko ragal, na nga ko ragal te na nga gaawantu ci lu lay may ngërëmam. Ibtadira ila ridaahu yaa habibi. Gis nga, yaa saahi, yaa axi, fii nag ñëw na ni yaa habibi, yow sama soppe. Kon Muhammadul Amin mii am na li mag ñu bari bëggoon, muy Sëñ Tuubaa yëg leen, Sëñ Tuubaa faale leen.
Masha Allahu. Ah, fanweereel ba daal, fanweereel ba mooy fanweereel ba ak waaw, fanweereel ba mooy nga tuub ci bokkaale gu ndaw wala gu mag. Tuubal ci bokkaale, nu bokkaale bokkaale tuub ca, waaye na nga ragal Yàlla mooy fanweereel ba ak benn. Na nga ragal Yàlla màgg mi, te it ngay gaaw di góorgóorlu ci lu lay may ngërëmam. Fanweereel ba ak ñaar mooy rum minhu ma turidu zaftiqaari lahu taala daaima ixtiqaari. Fanweereel tom bi ak ñaar mooy na nga sàkku ci Yàlla loo bëgg te muy sa yitte. Waxoon na ca njaal bi nga ne bul diis sa bopp kenn ku dul Yàlla, bul jàmbat sa lenn ku dul Yàlla. Ba tey daa mel ni répétition la rek. Mag bu dee wax lu ko yitteel, bu jataay ba yàggee dana ca da nga xam ye ko ci gën a ñor, ndax da koy répété, da koy répété. Waaw, mën naa jël yeneen mufradaat, yeneen baat, waaye maanaama menn lay doon. Wéerul ci Yàlla, yaakaaral Yàlla, bul dékk sa loxo ku dul Yàlla, bul ragal ku dul Yàlla, bul sukkandiku, yépp ragal Yàlla lay tekki rek. Yooyu yépp ragal Yàlla lay tekk. Xuz yaa axi, ñëwaat na yaa axi, fanweeral baak ñett. Xuz yaa axi min arrajimi birrahim fa innahu barrun xafidun wa rahim. Nee na ko na nga muslu ci seytaane sunu borom, demal ba ca Yàlla nga dékk ko say loxo, ñaan ko mu musal la ci seytaane. Xuz yaa axi min arrajimi birrahim fa innahu barrun xafidun wa rahim. Sunu borom ku am yërmaane la te ku baax la. Ah, demal ba ca moom nga dékk ko say yoxo, ñaan ko musal la ci seytaane. Gis nga kon Sëñ Tuubaa foofu mi ngi santaane di muslu ci seytaane, te loolu ci diine la bokk. Alxuraan mi nga xam ne jàng ko farata la ci nun. Sun borom nee na booy jàng Alxuraan na nga muslu ci seytaane, ndax seytaane fu mu xajul rek lay dugg. Fa ida xarata alxuraana fasta'is billahi min asheytaani rajim. Seytaane mooy sunu noon bi gën a bi nu gën a lëjël, te fu mu xajul dong lay dugg. Loolu moo tax di ko musul am solo. Moom Sëñ Tuubaa am na ay xasaayid yu bari yoo xam ne ma ngi ko tënk a'uuzu billahi min asheytaani rajim. Am na xasaayid yu bari yoo xam ne seen daawabit ya mooy a'uuzu billahi min asheytaani rajim. Boo demee ci Qur'aan ya da nga ko fa fekk. Kon musul ci seytaane am na xasida gi ma ci gën a ci sama xel nii nga xam ne day xasida gu may faral di kii, mooy innani ustu bil ilahi al muini min jamii al ada wa kulli laini, min jamii al ada wa kulli laini. Kullu lain mooy seytaane rek, seytaane akub kuréelam. Ada nag mooy li ñuy indil nit ki ñoom seytaane akub kuréelam. Innani ustu bil ilahi al muini min jamii al ada wa kulli laini maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadi al qaidi al basiri al muini. Gis nga loolu istiaadat la, musul la ci seytaane. Xasida la goo xam ne macha Allah, xasida gu neex la, waaye yépp musulu ci seytaane la ak wane li nga xam ne moom la gën a jàpp, moom la gën a sukkandiku, moom la gën a yaakaar, waaw, ci ay jëf yu baax. Ñaar fukkeel ba, déedéet, maa nga ca fanweereel ba, fanweereel ba ak ñett ca laa nekkoon. Usi yaa axi min arrajimi birrahim fa innahu barrun xafidun wa rahim. Fanweereel ba ak ñeent mooy naaji ilaahaka bi qalbin salima min danasil axyaari tukfa alama. Nee na bul deel faral di wéet ak sa boroom. Mbokk yi, di wéet ak Yàlla lu baax la, di wéet ak Yàlla di jàng alxuraanam ji, di wéet ak Yàlla di ko bàkk di sikkar, di wéet ak Yàlla di xalaat ci addunaam si mbindee fii, dale ko ci sa jëmm ji. Mbokk yi, suñ jëmm yi buñ doon wéet di ci xalaat, boo doon seet mbooleem sa cër yi nga am, sa juróom-ñaari cër yi ñuy fàggoo jëf ak sax ya ca des, benn cër boo xam ne sa yaram wi boo ko doon seet danga ci gis benn place bu mën a ne yaatu fa comme fii ko Yàlla def, doo ko gis. Gis nga bët xëjul fenn, fii ko Yàlla placé dong la mën a ne. Gis nga bakkan, seetal bakkan feneen fu mu xaj, boo gisee nga wax ma. Gémmiñ ndax mën naa na fi nen fu dul fii ko Yàlla def. Yoxo yi, tànk yi, xoola biir ni mu baree bagage ak ni ko Yàlla muure, ni ko Yàlla suturaale, nga xam ne da nga koy war a dugal di génn. Xoola fa muy duggee, fa mu ne, Fa muy xoola ba fa mu war di génne, fa mu ne. Xalaatal nanuy xalaat ci suñ nii nu Yàlla binde, nii nu Yàlla binde, mbokk yi, sunu jëmm yi amu ci benn cër boo xam ne mën nga ko wutal beneen place yaram wi bu dul bi ko Yàlla def. Loolu lu am solo la. Loolu suñ borom mën na cee feeñ. Waaw, moo tax ñu bëgg ngay bañ a xalaat ci jëmm Yàlla ji, tey xalaat ci mbindeefam yi ak ci aalam bi. Waaw, kon naaji ilaahaka bi xalbin salima min danasil axyaari tuk fa alama. Kon fii dalaa digal nga fóot sa xol bam set wicc ci jëfi safaan, ci ay tilim tilim. Boo ko defee nga booy déyaale it, te it ngay faral déyaale ak Yàlla, di wéet ak moom, te bañ foo toll nga nekk ci xum xum, maanaam ci coow li rek, ne ci coow li rek, ne ci làng gi rek. Léeg-léeg nga wéet ak Yàlla, waaw, di jaamu Yàlla, di xalaat. Waaye way wa ca kanam, 20eel baag de 35eel, nee na ko: dum yaa axi ala tilawatil kitab fa innahu yakfi al adaba wal itaab. Sëñ Tuubaa nee na na nga sax, na nga sax yow saa mbokk. Gis nga, yaa axi ñëw na ci xasida gi ay yooni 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 yoon, lu mu gàtt gàtt juróom. Yaa saaxib yi wax na ko. Waaw, yooyu yëpp ak fonkel lay wane. Nee na ko nga sax ci jàng Alxuraan loo man. Mu xamal ko ne ko jàng Alxuraan mën naa fegal ak mbugal, mën naa fegalit ak yeddeel. Dum yaa axi ala tilawatil kitaab fa innahu yakfi al adaaba wal itaab. 36, rum bi tilawatil kitaabi ma tasha min alladi yafalu kulla ma yasha. Nee na ko na nga sax ci jàng Alxuraan, téere bi Yàlla bi, lu la soob, Yàlla dana def ci yow la gën, Yàlla dana def ci yow la ko soob moom itam. Waaw, te boo nekkee ci la Yàlla santaane, la soob Yàlla ci yow mënul nekk lu dul lu baax. Rum na nga sàkku ci jàng Alxuraan lu la soob, Yàlla dana la defal lépp loo xam ne soob na ko, lépp loo xam ne kii na ko, mën na ko. Mu wëy nag wax ngëneel yu nekk ci Alxuraan, waaye ca kanam muy 37 ci tomb yi ma ci jukki, nee na ko baadir baadir tilaawatal kitaabi qaasida wajha alladi yakfi lmuniba rasida. Mu ne ko na nga gaawantu, na ngay gaawantu ci jublu ci Alxuraan, di ko jàng, di ko sellal, di ko teewlu ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne mooy jéggale bàkkaar yi. Foofu it teg na ca ngëneel yu bari ci Alxuraan. Kitaabu zil jalaali wal ikraami fiihi jamiicu suuli wal maraami, sawaabu man yaqra'uhu fi ljanna daari alxaraari wal muna wal minna, wasilatun inda malikin muqtadir, Tuuba li abdin lil kitaabi yabtadir, iqra'uhu fi lleyli wa fi nnahaari li wajhihi wa sirri wal jihaari, bici lfudula bi tilaawati alfiqar tafus bima yunsi alxuyuula walbaqar. Sëñ Tuubaa neen Alxuraan daal yitte joo ko jox tuuti na, yitte joo ko jox xeeb ko. Waaw, te lépp loo bëgg Yàlla mën na la ko ci maye, lépp loo ragal Yàlla mën na la ko ci jiñe. Kon na nga def Alxuraan muy sa lépp, muy sa lépp. 38 mooy ashxil lisaanaka bi dikri man fatar tafus bi muxjilil buxuuri wal matar. Nee na ko soo làmmiñ na nga ko dëkkal turu Yàlla, na nga dëkkal ci saw làmmiñ turu Yàlla. 39 mooy boobu, na nga dëkkal ci sa làmmiñ wi turu Yàlla. Wattin wattin lisaanaka axi fil xayri wakun samuutan an jamii dayri. Dëkkalal sa làmmiñ wii ci turu Yàlla te nga wattandiku lépp loo xam ne dana lor ci wax ak ci jëf. 40eel ba nag mooy xudi alladi yuraf watruk ma juhil wa bi asaami rabbikal muxnibtahil muxnibtahil. Nee na na nga jël li leer nañ ñi, li leer nañ ñi, na nga ko jël jëfe ko, Li nga xam ne dañ dalaa leerut, li la leerut, li nga xam ne dañ ko réere, maanaam li la leerut, na nga ko bàyyi. Te it ngay jokk ci Yàlla ci turam yu màgg yi. Maanaam li la leer, muy xam-xam, muy lu ñuy jëfe, muy lu ñuy wax, na nga jël la la ca leer naññi te tege ci yoon, tege ci xam-xam, nga xam ne dara ci mooy Yàlla nekku ca. Waaye la la lënt, la nga xam ne moom itam lëntu la, waaye da nga caa gisul lu baax, nee na booleel ñaar yooyu nga ba ko fa. Maanaam li dagan, li baax, li lay amal njariñ, jëlal loolu. Waaye li daganut, li bon, li lënt, li la leerut, nee na teg ko fee, boole leen sànni ci àll ba. Loola waxoon na ko ci njàlbéen ga, ah, waxoon na loolu ci njàlbéen ga. Li ma waxoon ne mag ay waxtaanam bu yàggee te wax ja sori ci moom, da ay répétition du ca ñàkk, ay répétition du ca ñàkk. Ñeent fukkeel ba mooy xudi alladi yuraf watruk ma juhil wa bi asaami rabbika al mughnib tahil. Ma ngay bëgg a jeex nag dénkaane ba. Yaamuruka al wahaabu zul ataa'i bil adli wal ixsaani wal i'taa'i. Rum awna man jalla an il mithaali ala ijtinaabin wa ala imtithaali. Nee na ndimbal, waxoon na ko ci tàmbali ba, na nga sàkku ndimbal ci Yàlla. Ndimbal na nga ko sàkku ci Yàlla. Na nga daw lépp li Yàlla tere, na ngay def lépp li Yàlla digle. Man danna gayra llaahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wa dur. Képp ku gis wala mu jort wala mu yaakaar lor ci kenn ku dul Yàlla, nee na kooku dana am kaddu, dana am durru ci àdduna ak àllaaxira. Maanaam dana am lu ko naqari, ah, dana am ak texeedi, dana am lépp lu safaanu fii ak fee, ndax dafa jël cërub Yàlla jox ko keneen wala jox ko leneen. Lor kon mbokk yi ak njariñ Yàlla rek a koy def. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko, waxati ko, waxati ko. Ay waxam lu mu gàtt gàtt bala moo jeex, tolluwaay boobu ci tawhid dana ca feeñ. Moom yaakaarul kenn ku dul Yàlla. Kullu ma xaddarahu rrahmaanu fa daaka mutlaqan huwa aljamaalu. Nee na lu Yàlla def moom neex na ko, loolaa rafet, loolaa gën. Foofu la jullit war a ne, foofu mooy tolluwaay bi. Waaw, foofu ku fa dem da nga noppalu, da nga noppalu. Waaye ku ne ci diggante bi nag, lii nga jiñ ko Yàlla, lii nga jiñ ko keneen, sag jaaxle tàmbaleegut. Jaaxleegoo, da ngay waaj. Jaaxleegoo boo bëggee séddale moomeelu Yàlla gi ak keneen wala yeneen, jaaxleegoo, da ngay waaj. Man danna xayrallaahi yuxni aw yadur, ku yaakaar ne am koom, njariñ wala lor dana jóge fenn fu dul ci Yàlla, fa daaka fi daarayni du kaddin wa dur. Rum awnahu fi kulli cheyin abada fa innahu xayru muinin ubida. Mooy ñeent fukkeelu tomb bi ak benn. Na nga sàkku ndimbalam ci lépp lu mën a doon. Faw lépp lu mën a doon loo dugg, na nga ca sàkku ndimbalul Yàlla. Mbokk yi, loola yombal mbir. Waaw, waaye boo sàkkoo ndimbalul keneen wala leneen, Yàlla day di xam ne yow mii kat da nga koo xeeb, doyu la ba nga ne ko dendale ak keneen wala leneen, mu seetaan la. Waaw, te ka nga yaakaar wala la nga yaakaar mënul dara, kon yow jaaxle ñeel na la. Man dum awnahu, rum awnahu, na nga sàkku ndimbalam. Ñeent fukkeelu tomb bi ak benn yi ma jukkee ci dénkaane Muhammadul Amin, ndimbalul Yàlla la ko ne dee ko sàkku ci loo mën a dugg. Waaw, njariñ dee ko sàkkoo ci Yàlla, lor del sàkku Yàlla mu jiñal la ko. Feneen foo ko sàkko wala ci keneen, sa yaakaar dana tas. Daaka rabbuka ila al ibada faabudhu bil kitaabi daa irada. Nee na ko Yàlla woona la ci nga jaamu ko. Ah, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Yàlla ko wax. Doyewuma leen dara, amulu leen ma benn njariñ. Lii ma leen sant sax muy jaamu yi, maa leen ko sant de, waaye jëriñu ma dara. Seenu maase di ko def du yokk ci saa nguur gi dara. Seenu lànk yéen ñëpp bañ koo def du wàññi ci sama nguur gi dara. Damaa neex rek ma sant leen ko. Te nag sañ na ko nag ndax moo nu bind. Ah, Sëñ Tuubaa ne daaka rabbuka ilal ibada, Yàlla sa boroom Dalaa woo jëm ci nga jaamu ko. Fa'budhu, na nga ko jaamu. Bi ma sa abudullah, bi ma sa ci lu ma koy jaamu, nga ne ko ci lan laa koy jaamu, mu ne la bil kitaabi. Lim bëgg lépp a ngi ci al téeréem bi alxuraan, lim bañ lépp a ngi ci. Ñi masa topp ay ndigalam di def lim digle, lañ ca jële mi ngi ci téere bi. Ñi masa bañ li Yàlla santaane, di def lu ko naqari, di ko moy, lañ ca jële mi ngi ci téere bi. Looloo tax alxuraan di ñetti tem: ay digle ak i tere ak i waaraate. Alxuraan génnul ñett yi: digle ak i tere ak i waajal ak i waaraate. Mboolem xisas yi nga ci gis ay waaraate la ci Yàlla jublu. Rikk waaye digle nan ko nangoo def, mooy suñ njariñ. Tere nañ ko bàyyi ci xol bu sedd guy, ci pastéef bu mat sëkk, ndax mooy suñ njariñ. Waaye waaraate nañ ca nangoo waaroo. Kon fii nag ci ngay gisee ne jàng mënta ñàkk. Waaraate yi ci alxuraan ak digle yi ak tere, boo jàngul doo ko xam. Bu fekkee dangaa yem ci ay sëñ Mbàkke dem yi nettali rek nag, yàlla na la Yàlla dajale kuy wax dëgg. Waaye bu la dajale kuy léeb, bu boobaa ca léeb ya ngay jeexal sa dund. Bu ko defee da ngay sànku, da ngay sànku. Kon daaka rabbuka ila al ibada fa'budhu bil kitaabi dha irada daimu taslimi alladi hadaani wa raada li fi lbahri man aadaani. Loolu de mel na ni xibaar la bu ko yitteel, ndax ca la tàmbalee woon. Ma dem xool ko. Tuddoon na géej gi, tudd sant Yàlla ma ko musal ca noon ya. Waxoon na ne wajjahtu kulliya liman hadaani wa raada li fi lbahri man aadaani. Loolu la ubbee woon xasida gi, dénkaane bi. Jëmale naa sama lépp ci ki ma gindi, tàggatal ma ca géej ga sama noon ba. Waaye way woo ak woy yu leen wutale. Daaka rabbuka, déedéet, waaw, daaimu taslimi alladi hadaani, maanaam sala, maanaam julli gi ci yonent bi la ubbee noonu. Xam nga julli da nga daan wax, da ngay tàmbalee ci salaatu, tëje ko salaamu, allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin. Koo bëgg a dugal nga dugal ba noppi nga ne wa sallim, nga tëj ko. Bu fekkee salli nga tàmbalee, wa sallim la war a tëjoo. Bu fekkee salla nga tàmbalee, wa sallama la war a tëjoo. Foofu du may dégg léeg-léeg kuñ yaakaar ne am na xam-xam mu koy jaawale, wax salla ba noppi ne wa sallim, wala mu ne sallim ba noppi ne wa sallama. Loolu jaxase la, loolu jaawale la ak jaxase. Kon daay mu taslimi alladi hadaani, salaatu ak salaamu gu sax jóge ci ki ma jubal te tàggatal ma samam noonu ca géej gi. Kon xibaar bi xibaar la bu mel ni bëgg na ñëpp dégg ko, ndax wax na ko ca njaal benn waxam ba mu demee bay tëj, waxaat na ko salaatu ak salaamu gi. Kon lu ko lu wax na ko, waaye dugal na ci ne mi ngi sant Yàlla te tey te di ko delloo njukkal, te di ko bàkk fu mu toll, te di ko nangul ci lu feeñ ak ci lu nëbb, Yàlla mi ko tàggatal am noonam ca géej gi. Loola mi ngi nii, kenn duuralu ko ko, moo ko waxal boppam. Ma ngay tëj nag ila nabi. Waaw, kon foofu la tëje salaatu gi. Daa imu taslimi alladi hadaani ila man? Ila nabi. Lee da ko caa dugal rek, ab xabaar la. Waraadali fil bahri man hadaani, da ko caa dugal, waaye lii moo tëj salaatu gi. Ila nabi, ila nabi. Mu tekkee nag sil ajri wa thawaabi. Loolu ci yonante bi la jëm. Yusiluhu ila nabi. Daaimu taslimi lasi hadaani yusiluhu ila nabi sil ajri wa thawaabi. Loolu moo doon wax ji boo ko doon wesar. Ila nabi sil ajri wa thawaabi yusiluhu wa yartadi jawaabi. Mbokk yi, radiallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi. Ah, dénkaane bii, wax dëgg Yàlla, dénkaane yi fi jaar yépp yu gànjaru la, dénkaane yu mattale la, yu ëpp sàggane la, waaye bii moom benn du ci moom. Dénkaane bii nga xam ne 60 way la ak 7, su ma juumul, yaakaar naa ne loolu lay doon. Tam dénk ko ku ñuy wax Muhammadul Amin. Dénkaane la bu mat di sëgg. Lépp lim ci digal Muhammadul Amin mooy maye ndam ci lislaam ji, mooy maye ndam ci dundu gii nu ne. Kon nag rikk waay buñ ko bàyyee ak Muhammadul Amin, nan dem def sun bopp ñun ñëpp ay Muhammadul Amin. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Kon foofu la li nu mayoon ci waxtu yem, émission bi foofu lay jeexe. Xanaa kon ñu tàggatoo rek, waaye ñu leen di xamal ne daara ji am na ab site internet boo xam ne Dawaamul Xidma lañ ko tudde, Dawaamul Xidma TV.
Boo bindoon loolu ci fii lancé ko, danañ la woon ab site internet boo xam ne ñaari dongay daara yu toog ferenkulaayu tiim ay téere moom lañ fa def. Foofu boo fa demee, conférence yi ñuy def yépp mën naa ne ma nga fa, ak émission yu bari yu ñu def ci rajo Jant bi. Ñu leen di fàttali ne émission bii 10 at yi teg na, macha Allah. Loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Ndam lu rëy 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 la, waaw, ndam lu rëy rëy rëy. 10 at ak ndàngam nga di ko di toog di ko wax waxtu genn wàll, te Yàlla musal na la ba waxagoo fi luñ lay toppe naan lu tax nga wax ko. Waaw, fii moom incha Allahu ku fi déggul lu neexut it, ah, dalaa neexut rek, waaye kenn mënu fay dingat dara. Lii amut wala amewut nii wala demewut nii, kenn mun ndax bu amoon ba léegi dégg ngeen. Kon ñi ngi koy sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Waaw, bu ko defee émission yi ak xutba yi ñuy def àjjuma ak yu bari ci yi génn ci daara ji ci ay laaj ak tontu yëpp, incha Allahu boo duggee ci Dawaamul Xidma da nga ko fa fekk. Bu ko defee ku bëgg a yónnee sa laaj it, daara ji am na ñaari numéro yoo xam ne yëpp ay Orange la: 77 879 00 51, 77 879 00 51, wala 77 634 72 65. Boobu mooy numéro bi gën a yàgg, macha Allah, depuis 95 mi ngi fi, 77 634 72 65. Kon ñu ngi leen tàggoo foofu, di ñaan incha Allah mu nangul te boole nu dimbale. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi. Wa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.